Waaw, mais Lamine, fête yi ren noo ngeen ko gisee yéen, réveillon yi noo ngeen ko gisee?
Waaw, fête yi ni ñu ko gisee moom, boo xoolee ren ak yeneen année yi passé am na différence.
Waaw.
Parce que bu fekkente ne heure bi daana gën a dox, clients yi daana ñëw, mais xam naa ak coronavirus bi nii, waaw, yëpp ñu arrêté ko, looloo ko waral quoi. Waaye ren moom xam naa mooy loolu rek, ñi ngi jënd ndànk-ndànk nag, mais ni mu daan demee moom demeetu ko moom.
Kon daal doxul.
Ah.
Kon daal doxul quoi.
Non, doxul, doxul, doxul ni mu daan doxee quoi, tane na rek moom.
Waaw.
Oui, mais ni mu daan doxee moom doxewu ko moom.
Ok, merci. Waaw Ibrahima, fête yi ren dox na wala doxul?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek grand. Moom saa waay, comme que may ñu suñu bopp moom, lu nu am rek dañ ciy jàpp. Waaw, suñu borom moom sabablu rek la wax, buñ xëyee rek nañuy sabablu quoi. Yàlla baax na.
Mais melul nu mu daawoon mel de.
Non, moom dikk daaw ren kay ah. Rek mën naa la corona bi décembre daaw la woon.
Dëgg.
Ba ren ji ñu naan ay deuxième vague ak yooyu. Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Yàlla rek sama waa ji. Waaw, sant rek, sant rek, mais alhamdulilah.
Kon yow yaay jaay yii quoi.
Waaw, yii moom maa ci yëngu, xam rek. Yii moom affaire cap-capal jigéen yeeg yooyu. Waaw, maa yëngu ci xam rek.
Ak foo kay xale Léegi ñu dem, waaw.
Waaw, ak foofu xale yi. Waaw, yii moom mooy comme genre sëy rek. Affaire yaa ngi nii, yii moom mooy comme oto yi.
Waaw, ok, d'accord.
Waaw, yii moom da ngay teg rek. Yaa ma gën a xam.
Ok.
Teg mu dem. Su neexee da ngay.
Ah, commande la.
Rek mu dem, waaw.
Commande la quoi.
Commande la quoi.
Ok.
Da ngay teg rek mu dem.
Ok.
Mu dem, da neexee nga doon marche arrière.
Ok, voilà. Bii moom nice na quoi.
Waaw, yii mooy comme sëy, comme cuisinière la. Yaa ma gën a xam, foofu kay xale yi.
Ok, d'accord. Waaw, léegi ñu dugg. Waaw.
Waaw, ñu dikk ci ñoom.
Waaw, léegi ñu dugg biir marché xoolaat yii moom nice na, macha Allah quoi. Ok, jaayef. Voilà. Fii chez Fatou Wade la. Fatou Wade quoi, la grande dame, grande commerçante. Waaw. Dañ koy laaj ndax réveillon yi dox na ren wala doxul. Ñu seeti ko de. Waaw, voilà, mu ngi noonu, gis naa ko. Sama xarit mi ngi noonu nag quoi. Waaw, Adja Farwat, nuyu nañ la.
Waaw, buy fay naa la.
Farwat, réveillon yi ren nu mu mel, dox na wala doxul?
Alhamdulilah, sant Yàlla rek.
Est-ce que mel na ni mu doon mel?
Waaw, mi ngi sant, sant rek. Melul gaa ni mu doon mel, mais ñu ngi sant Yàlla rek. Moom lu mu am yëpp naka sante suñu borom.
Waaw, dafa mel ne am nga ci xaalis de. Parce que ni nga waxee ni gisuma, dégguma gars yi di waxee noonu quoi.
Waaw, sant rek.
Gars yi yaa ngi jooytu naan nu mu doon mel doxul. Mais yow sant rek.
Waaw, sant rek daal.
Parce que ku la gis ak sa teint nii xam ne moom yaa ngi lekk sa xaalis quoi.
Bu amee rek moom sant Yàlla moom. Des yëpp benn gis la.
Mais fay di moom ni mu daawoon mel.
Moom des na daal. Des na ni doon mel daal, melu ko moom, dëgg Yàlla. Waaw. Xëy na coronavirus bi xëy na moo téye nit ñi.
Mais gars yi nu ñu ñëw di jëndale seen doom yi ay bagages ay yooyu, mais ren ñëwuñu wala?
Waaw, ñuy ñëw par nànk-nànk.
Mais bariwul.
Nànk rek.
Mais bariwul.
Ñëw par nànk-nànk.
Ban message ngay lancé ci coronavirus bi ñuy jël yam matuwaay?
Ah, xanaa ñu takk masque yi rek. Man maa ñi tekki sama masque.
Waaw, gis naa léegi, waaw.
Dëgg Yàlla waruma nag.
Waaw, non, li nga wax ak man sax nii moo tax nga tekki sa masque quoi, xam naa loolu. Waaw.
Moo tax ma tekki sama masque nii, mais damay conseillé ñëpp nañu takk seen masque daal. Day màtte du màtte daal. Ku si dugal sa loxo rek. Daal.
Jërëjëf.
Moytandiku daal, faragu, waaw, fagaru.
Dëgg la, merci beaucoup.
Moo gën faju daal.
Mais yaa ngi seetaan réseau gars yi si télé bi?
Maa ngi seetaan.
Ñoom Kocc quoi, réseau man yi quoi, réseau man Podor yi maye affaire yu image yu nice quoi.
Waaw, maa ngi koy seetaan. Maa ngi koy seetaan, mais xam nga man concentré wu ma si kii noonu yëpp moo tax.
Ok, d'accord.
Waaw, mais maa ngi koy seetaan.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Maa ngi koy seetaan bu baax.
Ndiol, ñu ngi lay ziar. Ndiol, ñu ngi lay ziar Ndiol. Fii mooy bitigu Ndiol quoi. Mais Ndiol, réveillon yi bi yoon ni mu doon doxee doxetul noonu quoi, lu ko waral? Feet yi 31 décembre 24, ni mu doon doxee doxetul noonu ren, lu tax, lu waral loolu? Feebar bi la wala?
Ah, virus.
Ah, coronavirus bi la.
Waaw.
Ah.
Virus kay moo tënk lépp kay.
Moo yàq lépp quoi.
Lépp waay.
Kon daal moo tax ren doxul quoi.
Waaw, gis nga de.
Waaw, mais kon baax na, ziar nañ la.
Waaw, Yàlla nañu Yàlla tegal daal.
Waaw, amiin.
Incha Allah.
Jaayef, merci. Mais Kassé Ndiaye, ñu ngi lay bëggee di la ziar.
Ñoo ngi lay fay.
Mais Kassé, réveillon yi ren ni mu doon mel, am na différence wala amul différence?
Te amul sax benn différence la.
Ah.
Amul benn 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 différence.
Mais kon dox na wala doxul?
Doxul dara.
Doxul.
Doxul.
Lu tax doxul?
Doxul, dëkk bi daa dee, dëkk bi moom daa dëgër këcc.
Ah.
Dëkk bi daa dëgër këcc. Walaay, dëkk bi daa dëgër këcc laal.
Amul xaalis quoi.
Amul xaalis, amul dara. Fi mu toll xam nga lan moo fi ama? Sa yeewu toog di xool ba ngoon si jot rek nga wàcc daal di ñibbiwaat demaat kër.
Corona bee ko waral.
Corona bee ko waral. Moo tax fi mu toll Yàlla na ko Yàlla teggil daal.
Jërëjëf.
Waaw, ku mën nag na góorgóorlu nag te di fagaru, jàppalu sa bopp, jéem a def lépp su ngir du ngir yow sax, yow yaa tax di nga koy def, mais da nga koy def ngir say njaboot ak say waa kër ak ñooñu daal. Ak ay àdduna daal, loolu moo fi nekk.
Jërëjëf. Chez Abouli, Abouli, ñu ngi lay bëggee di lay jaar bu baax ndax mais Abou, noo gisee bi yoon réveillon yi, fête yi ni mu daawoon mel noonu la mel ba léegi wala am na différence?
Bon, asalaamaaleykum Bouye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal aussi gudd fan ak wér. Liggéey bi ngay def, macha Allah, kontaan nañ ci trop. Bon, fête yi ni mu doon amee ameetuwul noonu parce que affaire corona bi, comprend, moom moo fi nekk te dañu war a gérer mesure barrières yi pour Yàlla musal ñu ci, parce que nit ku nekk yaa jël say devant ci affaire bi, comprend. Comme lii la Yàlla dogal, nañ gëm loolu te jéem a gérer loolu daal. Ku ci nekk rek nga jël say devant ci mesure barrières yi. Man loolu laay conseil population bi. 31 décembre ni mu doon mel mënatu ko mel à cause de corona bi. Nañ gëm Yàlla, ñu xam ne loolu la Yàlla dogal, ñu jéem ko gérer. Man loolu laa si wax en tant que sénégalais, ku nekk jël say mesures si loolu. Waaw, te kontaan naa trop si sa li ngay def nii, macha Allah, yal na Yàlla def jàmm.
Merci.
Yàlla dolli sutura ci réew mi.
Jërëjëf.
Yàlla may ñu wér-gu-yaram ñun ñëpp. Ku ci nekk li ngay yëngu, Yàlla barkeel ko aussi.
Jërëjëf. Merci beaucoup.
Macha Allah, kontaan naa trop bu
Waaw, loolu mooy dëgg. Fii moom taalibe, fii mooy bitig taalibe Cheikh. Waaw, ki sopp Babacar Sy. Waaw, xoolal cuuraay yeeg, ah, macha Allah, pañe dox daje yeeg, ah, massage yeeg, ah, secret de famille.
Macha Allah. Pañe dox daje yeeg, massage yi yeeg, secret de femme yeeg, yëpp a ngi ci biir.
Waaw, mais taalibe Cheikh, fête bi yoon ren dox na wala doxul?
En fait bi yoon moom macha Allah rek la ñuy wax. Doxul moom, doxul.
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 Fu ma jaar ñu ne doxul. Lu tax ñu ne doxul? Feebar bi la wala ñàkkum?
Xam naa feebar bi la, encore xaalis bi encore. Xam nga période bi moom waa Podor moom ñu ngi ci tool yi. Toolu waalo yi dafa commencé. Ak waa àll bi ñoom ñu ngi ci tool yi di bay. Encore ak feebar bi xam naa def si joué. Te encore fii Podor, xam nga ñun suñu marché bi presque waa Mauritanie rek ñoo ko yore woon. Liggéey ba ñëwatul, day baay ñëwatul, Ngawle Mauritanie ñëwatul. Ñoo ñëpp ñëwatuñu. Loolu moo tax xëy na marché bi doxul daal.
Kon xam naa loolu moo tax mu ñàkk xaalis.
Xam naa lu moo tax mu ñàkk xaalis. Bu des si Podor kese dina dox, waaye day tane rek.
Léegi lan ngay conseil mère de famille yi nga xamante ne seen papa dañoo jëndal seen doom yi ay cadeau, ay affaire fête, ren amuñu ko? Lan ngay conseil jigéen ñi sëy yi?
Ah, dama jigéen ñi sëy ñi daal dam leen di conseil nañu muñ te ñu xam ne den lii la Yàlla dogal. Ku sa jëkkër joxul daal pour nga jëndal sa doom cadeau, xamal ne rek lii la Yàlla dogal, nga muñal ko rek te nga xam ne yoon yemul ci benn. Jigéen dangay muñ rek, muñalal sa borom kër rek, Yàlla ku baax la.
Jërëjëf.
Yal nañu Yàlla jàppale.
Amiin amiin taalibe, jërëjëf, wax bi rafet na. Jaay ma warga ak suukar. Cheikh, feeri bi yoon dox na wala doxul? Ah Cheikh, ma ne ndax bi yoon feeri dox na wala doxul?
Bi seeka da nga koy jox ma yóbbu ko kër ga mu toog si comme léegi da nga seen.
Mais Mbaye, ñu ngi lay bëggee di la ziar ka yow miy jaay fetal yeeg fu yu baax yeeg pour fookaay xale yi. Ren affaire bi dox na wala doxul?
Non, ren moom affaire bi yëngoogul quoi, vraiment.
Doxul.
Non, ren moom dara yëngoogul quoi.
Feebar bee ko waral wala ñàkkum xaalis la?
Xam naa feebar bi nii amuñu yaakaar ci ne dara dana yëngu daal, moo waral boobu ba léegi sax jotuñu voyage wala affaire yooyu daal.
Dëgg la.
Xam nga rek.
Ban message ngay lancé ci pour ñu mën a moytu feebar bi?
Waaw, feebar bi ñu jël suñuy matuwaay rek, kenn ku ci nekk góorgóorlu rek te xam ne li ñëpp waxee dëgg daal, kenn ku nekk nga moytu daal, def say matuwaay.
Jërëjëf, rafet na. Voilà, fii mooy place bi.
Ak soodu jëlaaleel soodu après.
Ah,
Na famille bi yëpp génn xeex.
waa Roqe, ñu ngi lay nuyu.
Waa, ñu ngi lay fay bu
Roqe, fête yi ren dox na wala doxul?
Affaire yi moom, wax dëgg Yàlla, ni mu doon mel ak bi yoon moom du benn moom. Wax dëgg Yàlla, bi yoon moom dara doxul.
Lu waral loolu? Ndax feebar corona bi la wala ñàkkum xaalis la?
Waaw, xam naa tamit si la bokk, ndax moom laal na bu baax moom, corona bi moom laal na bu baax.
Kon daal ren doxul waa.
Dara doxul moom ren moom dara doxul moom.
Ban message ngay lancé pour ñu moytu feebar corona bi?
Waaw, nañu moytu rek, ñu takk masque yi, li ñu santaane ñu def ko. Affaire bi moom, wax dëgg Yàlla, gëm nañ ne am na. Waaw, am na moom, na nit ñi moytu bu baax.
Ok, merci. Voilà, Amady. Amady, xam naa gars yi ñu ngi préparé seetaan lu guddi ci réseau Man Podor yi. Mais Amady, fête yi ren dox na wala doxul par rapport ak 31 ak fête yi fi doon jàll yi?
Non, bi yoon moom affaire bi moom doxul vraiment.
Doxul. Doxul quoi.
Non, non.
Lu tax doxul? Feebar bi la wala xaalis moo ñàkk?
Ah, instant moom xaalis moo ñàkk moom, marché bi amul xaalis.
Amul xaalis.
Gis nga ñu ngi fekk ñu ngi toog rek di waxtaan. Ñu ñëpp ay commerçant ñu ngi toog, ñun ñëpp ñu ngi toog di
Dëgg la. Mais waaw, mais ñi naa leen jël, mais yaa ngi préparé fête yi.
Non, maa ngi ko préparé waaye normal.
Kon daal comme gars yi ñoo ñëwee fi di jënd daal xale yi, fookaay xale yi, mais ren ñëwuñu parce que xaalis amul.
Non, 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 ñëwuñu vraiment, xaalis moo am.
Ok, jërëjëf. Comme Amady sama copain. Waaw, gis nga sama commerçant yaa ngi nii de, gis nga. War heure bi war nga leen fekk ñuy toog di jaay gars yi, mais ñu ngi toog xam nga yor seen téléphone yi. Ok, voilà. Jaay te boy, ana Sodo. War naa ko fekk de. Eh mais Pulo yaa ngi daw de, man nga gis ngay daw. Ah, mais Sodo war na fi ñëw nag de.
Waaw, fii mooy biir Soor, mais fekk ñu fo Soor quoi, mais xam naa dem ñëwaat. Waaw, dem ñëwaat, dem ñëwaat. Voilà, ok. Fu fuy mooy chez Ousin, c'est Ousseynou. Voilà, c'est Ousseynou moo nekk noonu. Ok, mooy jaay yu normal yu baax yi, chargeur yeeg, téléphone yeeg, nangam nangam yooyu quoi. Ok, waaw, donc.